L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Ñu xam ne bokk na ci ngëneelul suñu borom tabaraka wa taala ak yërmandeem ci jaam ñi, mu def yenn jamono yi ñu ëpp ngëneel ya ca des, yenn barab yi itam ëpp ngëneel ya ca des. Suñu boroom di tànn lu ko soob ci xikmaam. Boroom bi tabaraka wa taala ne sa boroom day muy bind lu ko soob, waaye tànnaat ca la mu ca tànn. Yéen amuleen sañ-sañu tànn, Yàlla mooy tànn. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara. Nga ne loolu suñu boroom tabaraka wa taala def ci mbir yi, moo xam ay jamono la wala ay barab, loolu mbaaxam la ak rafetalam la, ndimbal la ci jullit bi ci gëm Yàlla ngir mu gën a yeesal cawarteem, waaye gën a mën a dolliku ab yool, gën a mën a jege suñu boroom tabaraka wa taala. Bokk na ci jamono yi nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala jagleel na ko ngëneel loo xam ne amul ci yeneen jamono, fukki fan yii jëkk ci weeru tabaski, bëccëg yi, ndax bu dee guddi yi moom fukki fan yi mujj ci weeru koor yooyu seeni guddi moo ëpp ngëneel, ndax ca la ñuy dàkk laylatul xadri. Waaye fukki bëccëg yii moom moo ëpp ngëneel, ndax moom itam ci la bisu arafa nekk. Mboolem bëccëg yi nekk ci at mi, bëccëg yi nu toll fi ne moo ci ëpp ngëneel. Loolu nag bu ko jullit bi xamee na farlu, bu mu ko yamale ak bis yi ci des, na yokk ak jaamu yàllaam, yokk ak góorgóorloom. Bokk na ci yi nga xam ne day tegtale ngëneelul fan yii, suñu borom tabaraka wa taala giñ na ci, te suñu borom lu muy giñ rek daf nuy wan jaam ñi la nekk ca loola ci ak màggaay ak njariñ lu mu leen ëmbal ca biir ngir ñu bañ koo sàggane. Borom bi ne wal fajr wa layaalin asr. Ñaareel ba, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam seede na ne fukki fan yii muy ay bëccëgam moo gën ci mboolem bisi àdduna yi, bëccëg yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul yenn bis yoo xam ne jëf ju baax gënal na ca suñu borom tabaraka wa taala ci fukki bis yi. Lu baax foo ko defee baax na, waaye fi mu ko suñu borom tabaraka wa taala gën a bëggee nag mooy ci fan yii. Boobaa la mu cay fay da koy ful. Saaba yi bi ñu ko laajee ne ko yaa rasulallah, ba ci sax jihaad fi sabilillah? Mu ne ba ci sax jihaad fi sabilillah ak li muy rëy rëy, def lu baax, mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi ci bis yii la ca suñu borom tabaraka wa taala di fay moo féete kaw lépp. Mu ne ah, xanaa ku doon jihaad fi sabilillah nga xam ne dafa caa des bakkanam des ca, alalam des ca, dara dellu siwaatu ci, loola day mooy mën a tolloog ngëneel yi nekk ci fukki fan yii. Ñetteel ba, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soññe na ci jëf lu baax ci biir fan yii, mu digle ci ñu ciy tudd Yàlla lu bari, di ko ci kabbar, di ko ci màggal. Ñeenteel ba, ci biir fan yii ci la bisu arafa nekk, ci la bisu loj muy bisu tabaski ci la nekk. Juróomeel ba, jamono la joo xam ne mboolem xeeti jàmm Yàlla yi da cee daje, ndax jullee ngi ci, danañ ci julli, danañ ci woor, danañ ci sarxe, danañ ci aj Màkka, te amul yeneen jamono yoo xam ne jaamu Yàlla yooyu yépp danañ ci dajeendoo ci benn jamono. Xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne yoonal nañ ko ñu mën koo def ci bis yii bari na lool. La ci jiitu nag mooy tuub, tuub tuub gu sell, te mooy delsi ci suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi ne yaa ayyuha llazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Yéen ñi gëm Yàlla, tuub leen, delsi leen ci seen borom tuub gu sell. Ibnul Xayim rahimahullah nee na tuub gu sell googu nag day ëmb ñetti mbir. La ci jiitu, mbooleem say bakkaar ngay tuub, bakkaar yépp ngay tuub. Ñaareel ba itam nga ab dogu gu mat sëkk Akuk dëggu ci ne fasootu ci yéen a dellu. Ñetteel ba itam, tuub ga na sell ci lu ko rax, bul ne nangam a tax may tuub, waaye da nga tuub rek ngir suñu borom tabaraka wa taala. Mu ne loolu day mooy tuub gi gën a mat ci tuub yi. Ñaareel ba, jaamu yàlla yi ci mën a def ci ku ko yàlla jàppandal mooy joxe ci aj ak umra. Ndax aj li ëpp ci li ñuy def ci aj ak umra ci fan yii lay amee ca ña dem Makka. La ëpp ca la ñuy def ci la ñuy taxaw Arafa ci biir fan yi, ci la ñuy def itam tawaaful ifaada. Yonent bi ci la ñuy sànni jamra yi itam, te yooyu moo ëpp ci li ñuy def ci biir aj gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xemmem loo ne ñaari jaamu yàlla yooyu muy aj ak umra, soññe na ca lool. Ndax jaamu yàlla yooyu dañuy laabal bakkan ci ay bakkaar, dañ koy setal ci tërub ay moy yàlla. Su ko defee jaam bi set wecc ba mujj yeyoo teraangay suñu borom tabaraka wa taala ji muy taral jaamam ñi àllaxira. Ñetteel ba ci liñ ci mën a def ci ay jaamu yàlla mooy nag gën a sàmmonteeg julli juróom yi nga xam ne yaa ngi ci woon, julli farata yi, waaye nga gën koo fonk ci di ko joxe ci ay waxtoom, di ko rafetal, di ko matal ci anam gi nga xam ne noonu la ko sharia jàngalee mu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sàmmonteeg sunna ya ak teggin ya. Sàmmonte ak julli dafa nekk melokaan woo xam ne suñu borom tagg na ci jaamam yi nga xam ne ñu gëm yàlla. Ba mu leen di melal nee na wallazina hum ala salaatihim yuxaafisuun. Bokk na ci seeni melokaan dañuy sàmmonte ak julli, duñ ko sàggane. Bu jubee sax dañuy daal di bàyyi lépp tàmbali ko waajal, li feeg jeexut duñu am soxla ci leneen. Sàmmonte ak julli nag jamono bu nekk la war, waaye nag daa gën a feddalikuwaat nag ci buñ tolloo ci bis yii. Bis yii moom lépp loo doon def ci lu baax rek daa war nga gën ko yokk ngir nga am cofeel suñu borom tabaraka wa taala, ndax sopp gi ci suñu borom tabaraka wa taala sopp jëf yu baax, sopp goo xam ne sopp ko ci yeneen bis yi ci des, ak ful gi nga xam ne dana ko ci ful ay tuyaaba loo xam ne dana wuteeg yeneen tuyaaba juy jëf ci yeneen bis yu bokkul ak yi. Ñeenteel bi di bari lépp lu jàppandi rek ci jëf ju baax. Koo xam ne ak jàppandiwu ko, na dundal waxtoom ci biir fukki fan yii ci topp yàlla, ci julli gannaaw farata yi, muy def ay naafila, jàng alquran, di tudd yàlla, di ñaan, di sarxe, di def lu baax jëme ci ay waajuram bu fekkee ñi nga fa, di jokk ak bokk, di digle lu baax, di tere ab safaan, ak mboolem lépp loo xam ne rek yoon la woo xam ne aw yiw dañ ko ciy jële, mu yoonal ko, mu di ko bari ci fan yii. Loolu bokk na ci sabab yii tax nit ki mën a am cofeelu suñu borom tabaraka wa taala. Juróomeel ba nag bari tudd yàlla. Fan yii moom fan yi tudd yàlla la, fan yi tudd yàlla la. Foo sa xel delsee rek war ngaa tuddaat suñu borom tabaraka wa taala. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, wallahi alhamd. Tudd yàlla googu da ciy am ngëneel, ndax suñu borom tabaraka wa taala da ko tudd ci alquran ne wa yaskuru smallah. Gis nga feelu mu daa réew la ko def, wa yaskuru, kon lu ñuy def la rek continuer ba fan yi jeex, fi ayaamin maalumaat ala ma rasaqahum min bahimatil an'am. Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na ayaamul maalumaat nee na mooy ayaamul asr. Nee na dañ ciy sant suñu borom tabaraka wa taala, di ko ci tagg ci li nga xam ne moom la leen wërsëgal. Borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen ci bari di wax laa ilaha illallah, di wax allahu akbar, di wax alhamdulillah. Juróom mbenneel ba di kabbar, di wax allahu akbar. Kabbar yooyu di ko fesal ci jàkka yi, ci kër yi, ci yoon yi, ci marché yi ak feneen beneen barab yoo xam ne ay nit dañ fa nekk. Bu dee góor ñi mën nañ koy wax ca kaw di wax allahu akbar, allahu akbar. Bu dee jigéen ñi moom dañ koy suufeel, dañ koy yalu. Loolu lépp ngir màggal, feeñal màggaayu suñu borom tabaraka wa taala. Sax na ne Abdullah ibn Omar ak Abu Hurayra radiallahu anhuma fan yi buñ ci masaan toll dañuy jaar ci mbedd yi dem ca marché ba di kabbar ngir bëgg a fàttali nit ñi kabbar yooyu, ba bu ko nit ñi déggee ñuy kabbar ñoom itam ñu ànd ca kabbar ya, kon fàttali leen ak yéene leen aw yiw. Loolu dafa bokk ci sunna yi nga xam ne daanaka nit ñi dañ koo xaw a sàggane léegi, muy kabbar yooyu. Bu ma saa fan yi bu ma saa toll foo toll rek li gën a fes ci looy dégg mooy ay takbiraat, ndax borom moo ko wa yaskuru ismallah, yaskuru ismallah fi ayaamin maalumaat. Juróom-ñaareel bi bokk na ci liñ ci mën a jaamoo yàlla itam nag mooy koor, ndax da koor dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala sopp na ko ci biir fan yi. Bokk na ci liy feddali ngëneelul fan yi itam mooy bisu arafa ci la nekk. Bisu arafa bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Day far bakkaari ñaari at, bakkaari at mi wéy ak bakkaari at mi nga xam ne ci nga nekk. Kon bisu Arafa moom itam ci la ne, nañ ci bàyyi xel bu baax. Mel ne na ren mi ngi dëppoo ak aljuma bi ñëw insha Allah, su ko defee ñu bàyyi ko xel. Waaye feeg ñu cay yegg itam nag, kenn ku ne na góorgóorlu ci jaamu Yàlla, bu ñu ko sàggane, bu ñu dem ba fàtte ne bis yii bokkul ak yenn bis, nekk ci waajtaayu Tabaski ba tëlatoo li nga ciy def ci ay jaamu Yàlla. Ndax kat bu dee ñuy commerce, xew-xew amee lu mel ne tey xew-xew Tabaski bii, ñu bari dañuy yokk seen marchandise ndax xam ne léppay jar. Kenn ku nekk day yokk stockam ndax xam ne day jar. Kon nag fii itam war ngaa yokk sa stocku jaamu Yàlla ndax xam ne lépp la borom bi tabaraka wa taala di nangu ci tuyaaba joo xam ne ju kawe kawe la, joo xam ne doo ko mën a am soo ko defee ci yeneen bis. Juróom-ñetteel ba ci liñ ciy def ci jaamu Yàlla mooy nag Tabaski mi ñuy rendi ci ku ko Yàlla jàpp ndalal, sunna la bu feddaliku, moo xam góor la wala jigéen. Suñu borom tabaraka wa taala digal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa salli li rabbika wanhar, na nga julli ngir sa boroom te nga locc bu dee gëléem, te nga rendi bu dee leneen lu dul gëléem. Dugg na ci aaya bi kon digle julli iid gi ak itam Tabaski mi nga xam ne moom la ñuy rendi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàmmonte woon naa ak moom diirub lim fii nekk, jàngale ko itam, soññe ci bu baax a baax. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul nu suñu jaamu Yàlla te jéggal nu suñuy bakkaar, te itam def nu nu màng yiw wi nga xam ne moo nekk ci fan yii, te suñu ko màngee suñu borom tabaraka wa taala nangul nu ko te jéggal nu ci suñuy bakkaar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.